Li taasukat ba wax naan sama wax jii ma wax dama koo seet ba xam lu mu, waaye man wax jii ma la waxal tey, Fatima Ndiaye Téeri Demba Gise, dama koo seet ba xam lu mu. Happy birthday to you, enjoy your day. Yow loo dund doyul, tubarkàlla masàllaa. Toog nga ba toog jotee, yaa ngi def ba def jotee, yaa ngi wax ba wax jotee, tubarkàlla masàllaa. Man ku ne xam na ne force tranquille la, duma waxal kenn lu dul dëgg, kenn jaralu ma ko ci àddina. Waaye Fatima Ndiaye, tey lu ma la waxal sa jikko la, sa alal nit a ko bàyyi sa loxo, nga baax supporté ñëpp. Te man ku ne xam na ne tubarkàlla masàllaa, ah non, Zeyna la guerrière sax maa ko gën a garaaw. Ndax xam nga lu tax? Ku bëgg sama frère ma bëgg la, ku bëgg sama yaay ma bëgg la. Ñaar yooyu rek laa am, samay rakk ak sama yaay. Ku ko bëgg ma bëgg la. Te Fatima Ndiaye, dangaa ñëw bëgg sama yaay, kol bu rafet sama yaay, mbubb mu rafet sama yaay, yëre bu baax sama yaay, togg gu neex yow la. E Fatima, kon boo xewleel tey ñun dañuy wax ba ginnaaw suba. Man lii may wax nii mën naa koo wax di prier ba Màkka. Barke Alaaji Malick, happy birthday to you, enjoy your day. Yàlla na nga dund ba sa doom yi Mouhamad ak Baba Maal di la.